Jërëjëf, ñu ngi leen di kontaane bu baax si taamu bi ngeen taamu seen chaîne Leerlu TV. Nekk nag seen premier numéro seen émission politique, fas yéene dalal nag ñaari représentant mouvement 100% Abdou Lahad Ka, nekk nag ki nga xam ne moom mooy Abdou Lahad Loum, moom moomu nag di président mouvement bi, ak ki nga xam ne moom mooy soxna Mame Amy Mbacké, moom itamit muy présidente bu mouvement bi. Lu ñu def lu dul bàyyi leen ñoom ñi si boppam ñu daal di présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu xalifa général kulu murid, sëñ Muntaxa, waaye di nuyu monsieur le maire Abdou Lahad Ka, di nuyu ko le coordonnateur Moussa Dione. Man maa ngi tudd Abdou Lahad Loum, di président 100% Abdou Lahad Ka.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax si teewlu bi kii di Abdou Lahad Loum. Ñu jox kàddu bi ki nga xam ne moom mooy soxna Mame Amy Mbacké.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi xalifa général kulu murit, waaye di nuyu monsieur le maire Abdou Lahad Ka, di nuyu sunu coordonnateur Moussa Thioune, di nuyu sunu président ak mboolem ku bokk ci mouvement 100% Abdou Lahad Ka yépp, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, ñooñu nekk ay représentant mouvement 100% Abdou Lahad Ka. Abdou Lahad Loum, ñu bëggoon xamal lan mooy njëriñu mouvement bi ci boppam.
Waaw, jërëjëf. Njariñul mouvement 100% Abdou Lahad Ka mooy njariñul askan wi. Njariñul mouvement 100% Abdou Lahad Ka mooy lépp loo xam ne ittee askan wi la, waaye rawatina ñi nga xam si ne ñi ngi dundoo ci dëkk bu sell bi ñu di Touba. Mouvement bi nag li ko tax a jóg du politique kese nag, ndax moom mouvement bi sax gënuñu ko miin sax ci politique, waaye lépp loo xam si ne développement la, waaye lépp loo xam si ne luy jëriñ askan wi la, loolu moo tax a jóg mouvement bi. Ñi nga xamante ne si ne ci côté monsieur le maire, ndax monsieur le maire dañ ko wóolu, dénk ko commune bu Touba, sëñ Sidi moom sëñ Abdoulaye dénk ko, waaye sëñ Mountakha feddali ko, dénkaat ko monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Ñun nag tànk ndaw yoo xam si ne ak ay jigéen ñoo xam dañoo nekk biir Touba, xam ne biir Touba kenn waruñu koo liggéeyal, ñun ñoo ko war a liggéeyal suñu bopp, ndax kenn du jóge Dakar ñëw di liggéeyal Touba, wala nga jóge ci beneen dëkk ñëw di liggéey Touba. Kon ñun ñi fi nekk ñoo war a bennoo jàppale monsieur le maire ci liggéey bi ñu ko dénk, ndax liggéeyal Serigne Touba du nit mooy koy sàkkul boppam yoon. Serigne Touba mooy xool ku ko neex mu tànn la, teg la fa ngir nga liggéeyal ko. Ñu gis ne nag ñàkk ñu amuñu lenn luñ mën a def lu dul ànd ak monsieur le maire Abdou Lahad Ka ngir liggéeyal ko ci dëkk bi, jege ko, ànd ak moom ci lépp loo xamante ne si ne ndigal la ñëw ci moom, muy guddi muy bëccëg, bu ne dox ci suñu nopp, lépp loo xam si ne war nañ ko wala moom mu war ko ci, ñu ànd ak moom def ko. Kon lii bokk na ci li nga xam si ne moo tax mouvement bi jóg, 100% bi jóg.
Nekk ay kàddu yu am solo, ndax comme ni nga ko waxee rek, Touba kenn waru ko liggéeyal kenn, ñun ñi suñu bopp ñun ñoo ko war a liggéey. Kenn du jógee beneen diwaan di ñu ñëw liggéeyal Touba. Kon ñun ñi si suñu bopp ñun ñoo war a liggéeyal fi nga xam ne moom mooy Touba. Ñu bëggoon xam lan mooy seen objectif.
Waaw, objectif bi mooy li ci njëkk mooy ànd ak monsieur le maire liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi ak niñ ko war a liggéeyale ci dëkk bi, ndax bépp màggal boo xam ne am na ci dëkk bi, 100% dina wàcc set setal dëkk bi, bale, dugg ci kër kilifa yi bale. 100% mi ngi def ay social, 100% mi ngi jàppale ay ndawam, di jàppale ñeneen ñoo xam ne bokkuñu 100%. Buñ déggee kenn koo xam ne rek am nga jafe-jafe boo xam ne ku ñu war a jàppale nga, 100% dina fa wàcc jàppale leen. Objectif boobu la ñu am, moom la jigéen ñi am, moom la ndaw ñi am, nekk ci ginnaaw monsieur le maire. Te képp ku nekk 100% tamit dafa am loo xam ne looy doxe. Li ngay doxe mooy kii nga xam ne moom la ñu àndal muy kilifa gi, lim ñuy njëkk a jàngal mooy nit ki dafa war a mënal boppam, ndax nit bu mënalee boppam sañal boppam. Nit dafa war a liggéey, nit dafa war a gëm boppam, ndaw dafa war a yaru, ndaw dafa war a gëm boppam, ndaw dafa war a mënal boppam. Objectif boobu lañu am ci ànd ak moom, waxtu wu nekk mu di ñu ci soññ, ñu ànd ak moom ci loolu, góor, jigéen, mag, ndaw. Loolu mooy objectif bi.
Am na solo lool. Ngeen ñuy xamal ni yéen a ngi daan def lu ngeen di yëngu tamit si wàllum social, si ban anam la?
Waaw, social bi niñ ciy yëngoo mooy da ngay gis koo xam ne day yor peelam di liggéey ba ngoon du am liggéey. Kooku suñ ko gisee te gis foo xam ne mën nañ ko faa dugal pour mu mën faa am weer lu muy suturloo ca këram, 100% day jóg taxaw ci loolu pour jàppale ko ba mën a am lu mu def. Buñ gisee koo xam ne wér ak feebar ñoo ànd ci doomu aadama la ne, bu ko suñ borom nattoo te amul lum ci def, 100% day jóg taxaw ci loolu seen kemtulaay kàttan. Fañ ca yam, kilifa gi dina jóg taxaw moom it jàppale ñu ci. Loolu mooy objectif bi nga xam ne moom la 100% di doxee.
Waaw nag, ñu gis ni politiciens yi bëri nañu lool. Lan moo tax ngeen taamu Abdou Lahad Ka ba ngeen jël seen mouvement si boppam ngeen tuddee ko 100% Abdou Lahad Ka?
Waaw, jërëjëf. Ndax ñun jullit dañoo royloo, royloowuñu kenn ku dul Seydina moom, Seydina Mohamed, ndax mooy son idole.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, moom la ñuy topp ay ndigalam. Kon nag bu ñu nekkee Touba gis ku mel ne monsieur le maire, xalifa général dénk ko dëkk bi, xam na ne xalifa général defut yaa mu neex, xam na ne bu ko dénkee mu kon mu liggéey nag. Kon jàpp naa ne ñun nag sunu bénéfice wala ñun sunu intérêt mooy fexe ànd ak moom ngir liggéey dëkk bi, ndax bërigo la ci mbartal, puus mu dem, puusul mu dem. Kon nag dañ ci teg suñu loxo ngir ñu xam ne kat am nañu yéene ci monsieur le maire liñ ko dénk, ñu ànd ak moom liggéey ko. Ndax comme li ma wax léegi rek, Serigne Touba moom liggéey loolu dafa yombut. Kon boo nekkee ci dëkkam gis koo xam si ne xalifa bi, ndax xalifa bi mooy wootu Serigne Touba, kon xalifa bi moom lañ jàppe Serigne Touba, ki nga xam si ne moom la xool ba mu doy ko, ndax du ay carte koy fal, du ne dañu nañ dem wote ji fal. Kon xalifa bi mooy xool ni kii kat bu ko dénkee dëkk bi jàpp na ne li mu bëgg dina ko defal, mu dénk ko ko. Kon nag ñun tamit li ñuy def nag mooy dem ànd ak moom liggéey ko ba liggéey bi sell. Yaakaar naa ne loolu moo tax ñu jóg ne nag amuñu kenn benn idole bu ñu war a mën a topp ku dul monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Ndax bu dee ci wàllu social comme ni ko soxna Maam Mbàkke, bu dee ci wàllu dimbali doomu aadama, bu dee ak ci côté bu mën di doon, ak ci liggéey dëkk bi mu sell, moom lañ ko teg ci loxoom. Kon nag ñu gis ni kooku la ñu war a dem ànd ak moom ngir liggéey dëkk bi mu sell, ndax du kenn dong moom moo mën a liggéey. Kenn ku ci nekk fi nga nekk rek da nga ciy jàpp ngir dëkk bi jag. Beneen bi mooy xam naa ne question boobu sax soxna Maam Mbàkke laaj nga ko, dugg na ci, mais ko côté social bi ak ndimbal li ak ñi nga xam si ne dañoo leen war a liggéey ba fii ñuy waxee ak yow, nanadeer bi nga xam ne président moom moo ko fi indi, 135 personnes yoo xam si ne fexe nañ ba ñu dugal leen ci, ñu financé leen ñuy liggéey, ndax dañuy ñëw fekk la ci li ngay liggéey, ñu laaj la lan nga bëgg.
Kon yéen a ngi yëngu tamit ci wàllum financement.
Waaw, ñu ngi yëngu ci wàllu financement. Su lii su ma la ko ubbi woon fii woon la ko, muy 135 personnes yoo xam si ne fi mu toll nii financé nañ leen ba ñu ngi liggéey. Saa boo remboursé ñu dolli la, yokkalaat la lu ëpp liñ la joxoon. Ndax nit boo doo ko may jën, dañ koy jàngal ni ñuy nappe. Ndax ki ñëw ña nga ñaan ko mu nga may ko, ëllëg mën naa ñëw fekk yow doo ko am. Soo ko muyut mu jàpp ne dara la wala nga gàllankoor ko. Waaye boo ko tàmbalee nag da ngaa war a liggéey, surtout nag loo xam da nga koy jël delloo, ñu joxaat keneen, joxaat la lu ëpp loola. Loolu ñun lañ leen di jàngal. Kon jàpp naa ne loolu nag liggéey bu rëy la boo xam si ne 100% moom mi ngi koy def ngir dimbali néew gi doole ñi dem ci marché yeeg. Bari na ci jigéen ñoo xam si marché la ñuy liggéey, ay tailleur, ay commerce, ñëpp ñoom ñëpp ñu ngi ci. Kon nag jàpp naa ne loolu mooy ndimbalul 100% loo xam si ne liggéeyal monsieur le maire Abdou Lahad Ka bokk na ci li tax ñu man ko.
Ñooñu boo leen financé ba pare da ngeen di topp loolu.
Waaw.
Xam ndax ñoom ñu ngi utiliser xaalis bi wala lekk nañ ko.
Day am suivi, ndax xam nga nit doo ko jox dara rek bàyyi ko mu dem. Ndax su boobaa sax en tout cas doo ko def sax ngir naan ay daana fay du fay, waaye da nga koy dimbali. Dimbali gi mooy kat nii nga war a def tey ji, boo jëndee marchandise, fexeel ba comme ni nga koy fayee yomb na. Saa bu nekk, saa boo xëyee bu la neexee dugal dara. Waxuñu leen ne da nga koy fay, da nga koy fayandoo. Saa boo xëyee bu la neexee dugalal dara, loo am dugalal, balaa app bi ñu lay jox mat nga dem ñu joxaat la lu dubal te liñ la joxoon. Kon jàpp naa ne loolu ndimbal la, ndax boo ko joxee nit tamit bàyyi ko noonu mu dem, mën na koo sànq wala mu def ko neneen. Su boobaa da nga koo gàllankoor, da nga ko doon bëgg a dimbali far gàllankoor ko. Da nga koy wax stratégie bi mu war a teg ngir dem ci kanam, nga xam si ne fu mu xëy tey bu subaa dina gestu ginnaawam, xam ne fële la nekkoon démb, tey mi ngi fii.
Fu mu nekk nii nag ñu jëm si li nga xam ne moom mooy élection législative yi, parce que léegi mu jot. Fan ngeen jëm, naka ngeen nekk di ko pare ak parrainage yi?
Waaw, jërëjëf. Comme rek ni nga xamante ne wax naa la ne la lépp loo xam si ne lu soxal monsieur le maire la wala mu soxal biir dëkk bi rek, ñun ñu ngi ci. Ndax gis nañ ni président Macky Sall bi mu toogee ci réew mi ba fi ba léegi, li mu def Touba, ku geesu gis ko, ku gëmmu sax di nga ko dégg. Kon nag ñun tamit amuñu beneen pexe bu ñuy def, amuñu leneen lu ñuy def loo xam ne ku bëgg suñu dëkk ñun ñu bëgg la. Te gis nañ ne diggante Macky Sall ak monsieur le maire Abdou Lahad Ka dafa mel ni mburu ak soow, boole naan wala boole tuur.
Kon mburoog soow muy commencé bëri nag ci Sénégal gi de.
Ah waaw, parce que ñu mën a ànd rek, parce que mburoog soow xam nga dafa neex ba lu ci bari ci moom lañ koy misaale. Ndax jàpp nañ ne monsieur le maire comme dëkk bi lay liggéey, ñu jox ko mairie bi, jàpp naa ne lëkkaloog état mooy gën a tax mu am possibilité pour liggéey dëkk bi. Ndax boo seetee PACASEN, li 9 milliards yi ñu am ci PACASEN, man jàpp naa ne ndax am na ñoo xam seen sax duñ ànd ak pouvoir ca buñ demee ba gagné maire bi sax dañuy ñëw fekk si ko, parce que xam nañ ne liñ bëgg dëgg-dëgg suñu àndut ak état duñ ko mën a am. Waaye nag rawatina monsieur le maire ak Abdou Lahad Ka ak président moom seen diggante sax daal dafa jiitu loolu. Bi ñu xamee loolu nag, bi parrainage yi nag ñëwee, ñun dañoo jël suñuy engagement, ndax 100% bi foo dem ci Touba am nañ fa ay représentant, dañ ko dagg ay zone. Kan kenn ku ci nekk zone ba nga nekk na nga fa liggéey sa kent lay kàttan. Bu dee aw sas wuñ la jox la, na nga ko bay ba bay sax ba def sax lu ko ëpp. Ca bi ñu defee ay sondage, def ay seetlu, mooy ñi nekk ci zone yi liñ leen joxoon sax pour ñu parrainé ko, parrainé nañ lu ëpp loola. Defe naa ne am na première ba ci deuxième bii lañ nekk, mu war a jeex alxames. Bi ñu defee nag sunu première, def naa lim bi wax nañ toll nañ ci ay 1965 yoo xam si ne 100% bi ñoo ko parrainé, ca bokkut ak deuxième bi nga xam si ne moom lañ war a déposé. Loolu moom ak seegut ca gëm naa ne sax deuxième bi mooy ëpp première bi.
Defe naa ni deuxième bi mooy ëpp première bi. Loolu nag nekk ay kàdduwam. Fu mu nekk nii nag, émission baa ngi waaj a ndar keppe, dañ leen di bàyyi ku nekk mu daal di tàggatoo.
Li ñuy tàggatoo mooy di dellu di santaat Yàlla rek, di julli ci yonent bi, di santaat Serigne Touba moom mi ñu boole ak monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Ndax nag rëccu wuñu luñ doon ànde ak moom, ndax suba gum xëyee wan ñu aw yoon. Yoon wi mu ñuy wan mooy nit ku nekk boo xëyee na nga ne fii, waaye bu subaa na nga ne fële. Kilifa goo xam ne soo toogee ak moom mu di la wax ni ngay def ba yokk, googu kilifa ku mat a àndal la. Te it ñu di ko sant bu baax nag ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci Touba ak dëkk yi nga xam ne ñoo wër Touba. Ñu rafetlu taxawaayam bu baax, di nuyu mboolem 100% Abdou Lahad Ka yépp, kaw ba suuf, ki yore communication bi Baye Daaru, di Modou Xuma min jiite trésorier bi, Cheikh Awa Balla secrétaire, président Abdou Lahad Loum, ba ci coordinateur Moussa Thioune, Issa Sarr mi nga xam ne moo yore social bi. Ñi ngi leen di sant ñoom ñëpp, soxna Asu Mbàkke, soxna Saaxu Jaxate ak mboolem soxna yi fa nekk yëpp, soxna Daba Saadi, ñoom soxna Maam Say Silla, jàmbaar yi fa nekk yëpp. Ku lim juum. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant site bi bu baax, di kontaan ci émission bi nga xam ne def nañ ko ak yow. Ñu lay sant bu baax, di la gërëm. Jërë ngeen jëf.
Waaw kay, ku lim juum, comme ni mu ko waxee. Yow it nag Abdou Lahad Loum, dañ lay bay nga tàggatoo.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, di sant sunu présidente, di jigéen ju mën góor, di jàmbaar, di yoo xam si ne wax na ni lu ci bari sax suñ ko mënee def moom la, ndax day bay waaram di bayaale sax sunu waar ñun. Kon mënuñoo ñëw fii ca sant bi ci moom la ñuy tàmbalee. Di sant monsieur le maire, comme noonu mu ko waxee Abdou Lahad Ka, cax dañuy jàng ci moom. Kuy jàng nag yaakaar naa war ngaa mën a tari. Kon li ñuy jàng ci moom, moom la ñuy tari ci doomu aadama yi, muy liggéey rek ñaq jariñu. Defe naa ni loolu rek mooy mën a tax, ndax ñi nga xam si ne liggéeyal defal nañ leen financement, am na ñoo xam si ne fexe nañ bañ am ay contrat di liggéey di mën a yóbbu ci seenu njaboot. Kon loolu rek jàngal la boo xam dañ ko jàng ci monsieur le maire, fas yéene ko nag tari ci doomu aadama yi. Kon ñi ngi sant ñëpp, di sant le coordonnateur, comme ni ko soxna si waxee, du jar ma koy limaat Moussa Thioune, waaye su ma ñëwee foofu nag dem ci ay njagakan ñi nga xam si ne moom it mi ngi ci biir, ay Cheikh Dieng ak ñoom Xaadim. Ñi ngi sant ñëpp daal, di wax ne daal affaire bi fii la. Dafa mel ne damaa dégg nga ne première émission, yaakaar naa yow ko sa émission bi incha Allah ca kaw ca kaw ca kanam lii nga tàmbalee foofu la. Dukki dukki ak dang dang nag lépp ay xel la, waaye meles nag moo doon waaj, waaye dafa mel ni kon émission bi meles la. Yaakaar naa ne leeral moom fii la lépp di leere. Kon jàpp na ne ñun bu ñëwee fii amul leneen lu ñu war a mën a nëbb. Buñ doon dem fii ba ngoon am nañ leneen lu ñu war a mën a leeral loo xam si ne buñ doon dem suba ba ci ngoon du jeex, ndax li ñu def bari na ca li ñuy wax néew na. Ca daal jot nit ñi xam fan lañ jóge ak fan lañ jëm, ndax nit ku ci nekk escalier la rek. Boo jëmee ci kaw étage mënoo jekk-jekk naaw dem, da ngay yéeg par escalier ba ëllëg buñ la xoolee seen la ca kaw. Ñu bañ a yàkkamti, bu kenn yàkkamti, parce que ku yàkkamti da nga yàqule. Nañ xam ni borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Kenn ku ci nekk na nga nekk ci li nga war a nekk, di jaamu sunu borom, di fonk say kilifa, di góorgóorlu, koo war a jox cër jox ko cër, ku doon sa morom nga jox ko, nga def ko comme ni sa bopp, sa waajur nga respecté ko, respecté sa yaay, ndax nit mi ngi ñàkk lu bari loo xam si ne ñàkk respecté waajuram moom loolu moo ko waral. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw nag, fii nag mooy leerlu, lépp fii lay leere. Amoon na contentement di dalal waa mouvement 100% Abdou Lahad Ka, seen représentant bi di wuyoo si turu Abdou Lahad Loum ak kii di soxna Mama Ami Mbacké. Di leen kontaane bu baax a baax, di kontaane suñu caméraman bi di Mor Samba ak suñu réalisateur bi di Fallou Gumbalu. Di leen kontaane bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah.